Mais heureusement ba ma waxee kayfa xaaluka. Kon arab dafa sakkan. Langue woowu nag ci la alquran wàcc. Moo tax kenn mënu koo pekk. Loo ca jàpp ne xam nga ko rek, lu ko ëpp réer la la ca. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiyaa'u. Loolu la Yàlla def, maanaam tabaarakallaahu ci langue wi. Xam naa li ci des rek, tabaarakallaahu, mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Su ko defee njukkal kilifa gi ci liggéeyam bu am solo bii di Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ci liggéey bi nga xam ne xeet wi yëpp la ko def, wutu leen ci xasida bi tabaarakallaahu rek ñu nuyoo ko yemale ci waxtaan wi. Dama ne ko: yaa mursidal qawmi, yaa man xaasa martabatan man xaasaha faasa fi daarayni an sharafi. Ani bida Mustafa Si faada manhaluhu min cheikhina Ahmad Tijaani fi sadafi. Alfikru manhajuhu wal izzu shiimatuhu laqad naxa manhajal axyaari, manhajal axyaari wassalafi. Laqad naxa manhajal axyaari wassalafi. Yaa faxra ummatihi, yaa majda ummatihi, anqadtaha min anaa il zulli wal asafi. Yaa faylasuufa samaanin qaadahu jadalun axrajtahu min iqaali zulmi wal asafi. Alawta bil jiili min kahfil jahalati bal ala bihim fikrukum min jumlatil xalafi. Salla ilaahi ala al muxtaari sayidina Muhammadin saaxibi nibraasi wal hadafi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.